Report élection présidentielle yu Sénégal, ñu bari comprendre wuñ lan moo ko waral. Waaye tamit Ousmane Sonko ak peuple Sénégal, mu mel ni projet bu dëgër moom moo leen lié, comme ni ko Maître Ciré Clédor Ly waxee.
Non, avocat bi wax na dëgg. Dàq ay élection, xel mënu koo nangu. Mais après la décision, lan la ni def? Lan la ni def? Bu ma par exemple ma bëggee waxtaan ak sama mbokki internet yi, ni kenn du ko ñaan tous moomul réew mi, d'accord? Pourtant ñu ngi bàyyi Ousmane Sonko mi xeex ndax réew mi, joxe ci bakkanam ci biir kaso bi.
Ba léegi nii.
Pourtant ca Kër Massar bi mu nee ndax pare ngeen, yéen ñëpp ni woon waaw de. Kon gëmoo leen li ngeen doon wax. Kon li ngeen wax du dëgg.
Ousmane Sonko mi bëgg a yàgg ci kaso bi.
Li ngeen doon wax bu dee dëgg, ba mu nee pare ngeen, te ñëpp xam ngeen Ousmane Sonko Sénégal lay xeexal. Ngeen ni naa arrêté bu ñu ko ñaan ci njekk foncé, génn leen ñu dem ci mbedd mi. Parce que sénégalais est comme ça, bugguñ sax comprendre li may wax. Pourtant maître Mame Adama Gueye dem na 7TV démb, barki démb dem na TFM. Il a bien expliqué ci côté justice lan la yoon may ci transition pour 3 mois. Pourtant mu ngi xàll yoon boo xam ne man ci laa sukkandiku, keneen ko am xel dina ci sukkandiku, parce que boobu foofu yoon la, parce que ay texte moo fi technique pour 3 mois. Li ñu bëgg daañu ko am balaa at bi jeex. Bàyyi da ngay bëgg xiit xaati gooña ak xeex, génn leen. Tëj nañu Ousmane Sonko, génn leen. Tëj nañu Diomaye, génn leen. Waaye ngeen candidat, élection amul, génn leen. Comme naa arrêté ngeen wax léegi, génn leen. Baye Moussa, on est tous des traîtres. Bu fekkee mënuñu génn dem xeexi pour ñu libérer Ousmane Sonko, ñu jàpp ko lan demee tam xarit yow ma Ashura, ku nekk lekk sa cere, tëddi nelaw, tey dénoncé. Nekk ci clavier naan arrêté leen, du ma arrêté. Gënoo leen ma nekk patriote, gënoo leen ma bëgg Sénégal, gënoo leen ma dëggu li ma xeex, xeexoo leen ko, te ëppoo leen ma expérience. Bàyyi leen ma ma def li may def. Man kenn du ma soppi, weesu naa fu may soppeekoo, mais ay boroomi xam-xam laay déglu. Dem leen déglu jiwaat maam Adama Gueye barki démb TFM. Baye Moussa, je pense tout mon temps di déglu ay boroomi xam-xam. Dama déglu jiwaat maam Adama Gueye. C'est possible réew mi génn ci loxoy Macky Sall, waaye du tegu ci fitna de. Te ginnaaw clavier bi du fitna, ginnaaw clavier bi xeexul bàyyi.
Dëgg la.
Affaire bi xeex jotee, Ousmane Sonko la ñu jàppale ci xeex bi. Tey ñëpp bàyyi nañ ko ci fa mu nekk. Te la ñu ko waxoon Kër Massar, bu ñu ko defoon ba day génn. La mu ñu waxoon Kër Massar, après la ci yokkaat ni li may xeex xamoo leen ko. Yow mi toog ci sa kër, ëllëg di nga dund loo xam ne di nga xam li ma doon xeex dëgg la, di nga rëccu lu tax nga bàyyi woon ma ci xeex bi. Ñu ngi koy dundaat. Non, Ousmane Sonko lépp lu mu waxoon ñu ngi koy dund. Mais bëgg naa nit ki xam li nit ki wax moo ëpp solo. Macky Sall bu moomul réew mi, réew mi état la boo xam ni moom moo ko jiite, bëgg ak bañ. Xoola, bu moomul réew mi, réew mi état la boo xam ni moom moo ko jiite. Te guddi yi ñu toll, kenn du dugg ci yeelam ba am ci ndam. C'est exactement ça. Si tu aimes les pays, boo bëggee changer Sénégal, da ngay man nit gën man nit mënuma gën a radical. Ousmane Sonko gënuma radical, te xam nañu bu baax ni man dama radical. Te wax naa leen, Baye Moussa, ku traversé xupp ak xëpp 20 at. Xupp ak xëpp, ku ko traversé 20 at, 3 at wala 3 weer yi la dese, doo ci jaay sa ngor. Mais boo amee lu jige 50 ans te mënoo am sagesse bu la permettre nga déglu waxu borom mi xam-xam pour trouver une solution ci ay caprice su xale yi ne ci gannaaw clavier, bu yóbba nga bàyyi micro. Dama ni seen caprice yi nii ébranlé wu ma, bàyyi leen position bi may jël. Ku ko consommé wul, man xam naa man mi sama wax di egg ci moom. Qu'est-ce que ça sert? Léegi dañ continuer xeex, nañ génn taal ba xam li ngeen am élection wala déet. Génn leen toj ba xam li ngeen def élection wala déet. Du samedi lañ joxante woon rendez-vous Saint-Lazare. Samedi, est-ce que am na benn leader bu egg?
Personne.
Kenn eggul. Du samedi la woon? Kenn egg na wala kenn eggul? Xaw ma, non, dimanche la woon. Kenn eggul.
Dimanche.
Booba léegi lu xew? Est-ce que booba léegi am na lu xew?
Conférence de presse.
Dara xewul. Saaga ngeen, xultu ngeen, affiché ngeen, def ngeen vidéo, def ngeen lu nekk. Changé wul dara. Fii changé wul dara.
Da ngay wax lu nitee, ku nite jël loolu yóbbu ko ci ku nitee. Mu mën a soppi décision yi. Décision yi ñuy soppi mooy dilkat yi naan Macky Sall bul bàyyi, nga def leen face, ñu xam ne yaa ngi yàq seeni mbir. Yi fi jaxasoo bàyyi, am na ñu nekk ci biir ñoo xam ni mënul leen a xam. Te lu ñaaw ñoo ko ñaawal. Ñun ñi am jàppandalu di xam di gis tey wax. Waaye bàyyi leen critique bi nag, bàyyi ñoo bokk xeex bi li lay war a suul. Ñoo bokk li ñuy xeex. Ku foog ni yaa ma gën a nekk patriote wala yow wala yaa ma gën a bëgg changement, da nga dof. Baye Moussa, xam naa fi gars yi jaar pour doone millionnaire. Bu ñu nax seen bopp, bàyyi leen yi ngeen di def. Bu doon loolu doo leen bàyyi Ousmane Sonko ci kaso bi. Bàyyi leen caaxaan. Fii ngeen ma doon saaga daaw bi ma laan leen coalition Yewwi am nay traître, da ngeen maa saaga ba ma xonq. Tey ngeen génn ay yéen a génne seen bopp traître yi di leen saaga. Mën leen coalition Yewwi ak Wallu du dem. Ngeen saagawaat ma. Mën leen situation bii nii bu ngeen ci génnul élection du am. Jour boobu am na lu ma di Mansour, il faut arrêter, élection day am. Waa élection amul. Léegi la moo xew fu ñu dégluwante ci xel. Fii la leen Ousmane Sonko ni bàyyi leen ñu leen di jàpp ndax ay post Facebook nitee leen. Gis nga bari na ñu naan ay patriote lañ, du ñu ay patriote, ay yàqkat lañ. Patriote day yeewu, patriote day yeewu pour mën a assister leader am ci saa bu ko soxla.
Ousmane wax na ko ci vidéo bu mujj bi, bàyyi leen di toog di biddalu leen di yóbbee kaso wala lu leen di Xam-xam ak xel lañ.
C'est ça, nit dafa yeewu. Guddi yi ñu toll lu dul maslaha mënut a décanter situation bi.
Mais ñoom Est-ce que ñoom stratégie bi ñu def sax yóbbeewul waa ji mu agsi wala ñenn ñi ñu agsi fii, parce que tamit.
Après on va régler le compte. Affaire bi
Patt gi ñu maye woon patt bi.
Baye Moussa, affaire bi du Macky Sall ak ñoom. Dama ne la dafa am ñenn ñu nekk ci réew mi ñoo xam ne force état la ñu am. Dañu am accès ci Sonko, am accès ci Macky, te bëgguñu ñàkk seen privilège. Ñoo la ëpp doole, ñoo ma ëpp doole. C'est eux qui contrôlent. Laajal Ousmane Sonko par exemple, moom xëy na li mu nekk Sonko moo tax. Parce que li mu nekk Sonko moom mooy li ma la sànq ni la Sonko du Jomaay. Sonko mooy Jomaay rek ci yërmande Sonko, mais Sonko kenn du moom. Moom bu génnoon tey wax la bi mu nekkee candidat 2019, bu la waxoon ñaata homme d'affaires ñoo ko abordé pour jox ko xaalis, doo ko gëm.
Moom Ousmane.
Moom ak keneen képp kuy candidat, am na homme d'affaires yu nekk Sénégal yoo xamante ni bi xam nga la moo leen tax a jóg uniquement boo nekkee candidat ñu ñëw doxaane la benn 50 millions wala benn 100 millions. Tu sais pourquoi? Pour ça boo faloo nga bàyyi leen xel, boo falowul garaawul, ndax loolu du dara ci ñoom. Mais ñooñu seeni ceeb mi ngi nii ne ci li ñu bëgg mu am. Li ñu bëgg mooy bu fekkente ni bii yow, je vais te dire une chose. Lacrymogène yi bay takki dara di jaay di taal, exemple lay joxe, wala dàll yi ñuy sol, wala xale yi di daw di defi manifestation, morceau yi ñuy takkoo, wala vinaigre yi ñuy diw ci seen yaram yi. Day wadd ci kaw asamaan?
Déedéet.
Tubaab yi dañ koy def ci ay mbuus di ko jaay si. État bu Sénégal day jël marché bi jox ko benn nit. Nit kooku di fournir état bi li mu soxla ci jumtukaay yooyu. Waa kooku noonu xëy na bëggul manifestation ci forme, mais ci fond boo bu sañoon chaque jour manifestation am pour commande bi gën a ngand. C'est exactement ça. Normalement Sénégal war nañu jënd tey ay grenades lacrymogènes, ñu teg ko benn place ba muy waaj a périmé, ñu dem yàqi ko géej, parce que waruñu ko taal. Mais waruñu permettre luy intensifier suñu commande ci wàllu lacrymogène. Bàyyi man kenn gënuma radical, kenn gënuma contre nguur gi fi nekk, kenn gënuma contre nguur gi ko jiitu woon, kenn ëpp ma courage ci dénoncer waa PDS, kenn gënuma ëpp fit ci clamer sa patriotisme. Bis bu ma ñàkkoon loolu, kenn dootuma dégg ma wax. Dee leen coopérer, yéen bokk nit ñi fu ngeen jëm. Li ngeen xalaat du noonu, seen xam-xam bariwul, seen expérience bariwul. Doole sottalul yëf yi, reewande sottalul yëf yi, waxi caaxaan sottalul yëf yi. Yëf yi technique moo koy sottal pour ñu am changement bi ñu bëgg ñun waa Sénégal, pour ñu am changement bi ñu bëgg ñun peuple Sénégal.
Pour ñu soppi système bi fi nekk ñun waa Sénégal. Système bu la ëpp doole, dafa am noo koy songe, xalifa. Du fitna, du reewande, du saaga. Dafa am noo koy soppee. Naxante ba jële ko fi, contrôler ko. Loolu dong mën a tax ñu nangu alal ji ñu sàccoon ci dëkk bi. Loolu dong mën a tax ñu nangu suuf yi ñu sàccoon. Xalifa, boo génnee Dakar di dem Thiès, am na balaa ngay yéeg mooy montagne bi chinois yi xaroon noonu. Dafa am ay hectares yu bëri yu ñu fa doon bay. Di bay, di bay, di bay, di bay lu bëri. Ñu jekki-jekki benn nit bu bokk ci nguur gi indi benn këyit, benn décret. Ni nee na ñu ngeen jox ma 100 hectares. Lu bon bon jigéen ñu doon xëy di witt ay haricots ak ay tomates, ku wàcc wàccaale 3000. Lu bon bon li fa doon liggéey ci ay ndaw ëpp na junniy ndaw. Benn waaye ni fa cëpp ni leen décret ngi nii, nee na ñu ngeen jox ma 100 hectares. Te kooku député la fii ci Sénégal gii nii. Gars yi bëgg a bañ opposé wu sama waay, waaye takk der ni fa cëpp ni leen suuf si. Tey aw fa. Boo fa awee yépp ay borne lañ ko def, mu ngi weex tàll, nga seen toolu tomate yi ca biir. Li may wax kay ñi kii seetaan MMD Média bu jaaree foofu na xool. Yépp dañ ko def ay borne. Di ko ba koy jaayee terrain 2 millions. Benn hectare bu fekkente ni bii 150 mètres carrés la. 50 parcelles ngay am. Bu dee 300 mètres carrés, 25 hectares, 25 parcelles ngay am. Léegi jëlal 50 parcelles nga multiplier ko par 100, 100 hectares. Hectare bu nekk day am 50 parcelles, parcelle 50 multiplié par 100. Calculer na loolu. 50 multiplié par 100.
50 000.
Abou Sall moom xam naa ne moom mu ngi ca.
50 000. 50 multiplié par 100.
Waaw, 50.
5000, 5000 la.
500 millions.
500.
Non, 50.
50 parcelles.
Multiplié par 100, 5000 la lay jox.
Waaw.
Non, 5000 la. Bu fekkee 50 multiplié par 100 la.
Yéen doo leen ay mathématiciens de, waaye Abou Sall dimbali ma waay.
Non, noonu la.
5000 ah.
Waaw.
5000 la.
5000 parcelles.
5000, 5 bi rek ngay wàcce quoi.
Waaw, 5000 parcelles. Léegi defal 5000 nga multiplier ko par 2 millions.
Voilà. Baye Moussa.
10 milliards.
Voilà. 10 milliards, waaw.
10 milliards ci diggante daaw ak ren ñu jox benn nit suuf bu mu amee loolu fii nii, te foo xam ne ay tool a fa nekkoon, ay nit dafa daan seen doole. Ñun ñëpp dañu war a nangu soumise pour am changement, pour nangu alal ji ñu sàcc ci ñun. Parce que Baye Moussa, ki am possibilité ci espace de 2 mois mu acquérir lu ko permettre mu am 10 milliards, mënut a mënoo xeex ak moom lu dul ci pexe. Tey demal tool yi, kër yaa ngi foofu, parcelles yaa ngi foofu ñu dagg. Baye Moussa, demal nga xool ñaata coopérative d'habitat ñoo nekk diggante Dakar Diamniadio ci ay nit yu am ay parcelles di ko jaay. Xaalis boobu noonu ki ko mën a am ci benn fan, ci benn weer, yow mënoo xeex ak moom ci fitna ak clavier. Patriote dafay muus. Loolu mooy patriotisme, intelligence. Du folie. Gars yi intelligence rek mooy xeex ak ñoom. Seen aéroport international bi ni ñu ko daggee. Dem ngeen ngeen laajte benn benn terrain lu muy jaar. 100 millions mooyu la fa terrain. Man ci enquête yi mu mujjee def, laaj ñi yëngatu ci wàllu suuf, 100 millions mooyu la fa terrain.
Ci fan?
Fii sa ginnaaw fii nii, yow fi nga dëkk, fi ngay liggéey nii, sa bureau yi fii ci ginnaaw nii à 200 mètres. Parcelles yi ngay gis foofu noonu, 100 millions mooyu la fa terrain. 100 millions mooy la fa terrain, mais pour gën ko contrôler, pour gën koo contrôler, dañu nguur gi dafa créer benn agence bu Abdou Khafor jiite, mu attaché ko ci caisse de dépôt et de consignation, mu jox ko lu jege 30 et quelques hectares foofu, mu dagg ko ay parcelles yu 500 yu 300 mètres carrés. Nañ la wax njëg gi ñaata la. Xaalis boobu fan la jëm? Ci nguur gi. Moom laa koy tooñee ne ko nguur gi doo nga créer agence immobilière. Parce que sama waay la. Mën ko yéen agence immobilière ngeen am ci diggu nguur gi, li ngeen waroon a bàyyi Sénégal yi ngeen def léegi ay courtier ngeen. Gis nga yu mel noonu. Baye Moussa, suñu aéroport ñu ko war a delloo siwaat, kër yi fa nekk dañ ko war a toj. Macky Sall, président Macky Sall bi mu faloo, première opération président Macky Sall, xam ngeen lan la? Est-ce que yéen ngay fàttaliku? Xam ngeen ko?
Cité Tobago.
Dafa daaneel ab cité lëmm.
Ab cité bi lëmm la daaneel, cité Tobago. Lu ci waay man?
Dara.
Demal xool fa mu daaneeloon. Immeuble yu sut ya fa nekkoon a fa nekk, gën a rafet, gën a yaatu. Kon lu ñu doon daaneel la ñu fa dëkkoon, mais lu ci waay man? Dara. Yéen a ngi laaj Alioune Sall seen 400 000, fu mu taxaw miim ko, kenn xamul kan moo am dëgg ci ñi koy laaj ak ki koy miim. Bu ngeen maslaawul ba changer dëkk bi, loolu dina leer?
Déedéet.
Du leer mukk. Dëkk bi courant bi di coupé. Yow boo toogee tey leen le 8, boo jëndee courant 5000 le premier wala 5, ak yow mi koy jënd xalifa tey le 8, duñ leen jaay même nombre bi ngeen di jënd, même fekkee benn njëg gi la 5000 nga jënd. Loolu bu ngeen góorgóorluwul di ngeen ko soppi. Doole du ko soppi, parce que ñi nga jàkkaarloo déjà dañu laa jiitu ci doole ba noppi. Mais doole ji nag axa kay, peuple xajul ci kaw dara, parce que peuple ëpp doole ñépp. Mais pour nga informer peuple bi da ngay maslaa. Mais tey gaa wax la, ñu bari ci peuple bi gëmuñu gars yi wooye seen bopp ay patriote de Ousmane Sonko la ñu bëgg, parce que dañu remarqué yenn yu waye di yu wowul mag. Mais ñu bëri injustice gi tegu ci kaw Ousmane Sonko ak ay discours am lu ñu dégg gëm ko. Parce que il parle de la solution et vous, vous me dites des mbese mbese. Dégager kii, diw naa fekk la, diw nangam xaraam la, diw dolu du yëfu nit. Kuy jàppale nit ku nite pour war a jiite am réew, pour indi changement ak solution, dafa am noo koy accompagner ak noo koy piloter. Baye Moussa, du saaga, du doyati. As gor war naa fexe ba bu ñu ko tegee loxo ñu ni dañ koo tooñ. Xoolal Ousmane Sonko liñ ko.